Asalaamaaleykum sama gars yi. Pale tey la ñuy jot li commission bi nekkoon ci dialogue bi tënk, war ko yóbbul Conseil constitutionnel. Ñu war a jàpp élection yi, waaw wala déet. Conseil constitutionnel daal, boo bëggee dégg-dëgg, moom la ñëpp di déglu. Waaye attention, journalu Madiambal Diagne bi nee na am na ñu jege président Macky Sall ak ñu koy xelal ngir mu démissionner avant ñu yegg ci le 2 avril. Waaw, loolu de la wax. Am na ñoo xam ne kon ñoom dañoo bëgg Mamadou Mame Diop jël mbir yi doxal ko, comme ça ñu mën a sensé waat processus bi yépp. FIP, kuréelu kujje politique gi nga xam ne ñoo organisé woon manifestation, taskatu xibaar yi dañ cee indi ay information. Nee nañ waa Khalifa Sall yi ñoo mujjee yegg si. Waa Sonko yi ne leen ana seen leaderu jooykat bi, waa Khalifa Sall yi ne leen ana seen leaderu violeur bi. Coow la tàmbali, kurpañ yeeg bombe lacrymogène yi ak pistolet sax génnoon na ba noonu la mbir mi mujj tase. Maïmouna Ndour Faye, quartier bañ ko agressé, moom mooy juróom-ñaareelu nit bu ñu fa agressé ci weer. Enquête kat yaa ngi ciy def ay jéego yu am solo. Gis nañu saak bi ak paaka bi ko jam Maïmouna Ndour. Boo sàgganul dana génn ci waxtu yi ñuy dëgmal. Papa Abdoulaye Touré tuumaal gendarmerie ci torture bu ñu ko def ak Papa Malick Ndour. Ñooñu ñaar dégguñ ci kenn weddi. Am na ñuy solu comme policier di taxaw ci tali bi di la laaj ay pap. Duñu ay alkaati, ndakate ay samba boy lañ. Gendarmerie ñoom pare nañoo dugg ci biir banlieue bi ngir jëflanteeg samba boy yi. Ñendoog jàmm.